Zarko dama ko woo woon, woo naa ko, wax ci, wax ci, wax ci, wax ci côté Sa Thiès, ci ay avantages yi ñu am. Bu leen neexee ngeen dem xool vidéo yi ma ci mujjee wax yëpp, ba ci plateau yi ñu def li TV yëpp, mooy Zarko amul chance ci combat bi fekk jàppul Sa Thiès bañ a jàpp. Loolu rek la amul chance ci combat bi. Mooy Zarko benn chance la am, mooy Sa Thiès moom mu jàpp chance, Sa Thiès jàpp. Sa Thiès moo am chance ci xeex bi, moo am chance ci jàpp ngemb. Bu Zarko jàppee, Sa Thiès jàpp sax, Zarko, Sa Thiès am chance. Xam nga lu waral loolu? Mooy Zarko ay chance am ci combat bi mooy li ko dalee woon ci ndigg Sa Thiès jëm ci kaw la. Sa Thiès lu bëri bi gën a jëm suuf moo ko moom la gën a arrangé, ndax moom day bëri lutte au sol. Léegi nag loolu boo amee, en général analyse yooyu dafa xaw a xóot ci benn côté, ci côté làmb, ndax loolu day sukkandiku ci mëninu mbër mi, day sukkandiku ci mëninu mbër mi. Waaw, day sukkandiku ci mëninu mbër mi. Muy combat bu compliqué nag. Di leen wax daal, man benn angle la am lu ma leen di wax, mooy Sa Thiès Modou Lo day taxaw.
Loolu mooy combat bi.
Day taxaw, day taxaw, day taxaw.
Mais tey Sa Thiès ni mu bëree, ñu gis te dañ doon wax ni Zarko moo ëpp doole.
Non, xam nga li problème, mbër mën naa ëpp doole mbër. Mbër ñëw te bëriwoo ci say avantage, da ngay néew doole. Mooy Zarko bëriwu ci ay mëninam. Comme day mel ni Youssou Ndour ak doomu dàngul. Youssou Ndour wartoon a xeex ak doomu dàngul combat rapproché. Bu ñu xeexoon ci distance, Youssou Ndour mën naa kaw doomu dàngul. Mais fii jàppante am na rek, doomu dàngul day libre, ndax mbër la moo xam ne nii bu jàppee rek day jafandu, te saa yu jàppandoo ay avantage am day feeñ.
Mais Zarko sóoraalewul Sa Thiès ci.
Non, sóoraale wu ko. Li problème mooy ci question de mental. Su ngeen gisee Sa Thiès acharné wu, li ay mëninu Sa Thiès, mëninu Zarko gënoon a mëne. Zarko daa daan Ada Fass ci signature, daan Diène Kairé ci signature, daan ñaa bu ndaw ci signature, daan Baye Mandione ci signature, daan ñëpp ci signature. Waaye Sa Thiès da koo daan ci signature ba.
Kon première signature.
Ci signature la ko daanee, ci signature la ko daanee, ci signature la ko daanee, waaw.
Mais tey wax nga ni combat bi jaadu. Gisoon nañ Tapha Tine, joxoon nañ ko avance su Sa Thiès, ñu dégg ne Mansour Ba ne da koo rejeté. Mais tey à part Modou Lo.
Fatma Dia, lii ma lay wax ni téego. Modou Lo am na date.
Am na date.
Waaw.
Moog Sa Thiès.
Am na date daal.
Mais Fils de Tigre tey ni mu bëree révélation.
Waaw, mais non, Fils de Tigre moom dama leen wax leen, ku ko bëgg da ngaa war a wax alhamdulilah. Prince moo lëmbee làmb guddi ñu toll. Premier combat bi nan la demee? Bàyyi leen xel ci révélation buy jóg ci làmb bu am ñi gën a am yaakaar ci làmb bi ñu jógee dañoo ñàkk seen combat. Prince mi Pikine la dëkk, bi mu jógee Éthiopie Omar daf ko da ko ñàkk. Li ma lay wax daal mooy làmb noonu lay demee. Maa ngi lay bàyyi gërëw jël Modou Mbaye Baram. Oh, Ñang Baalo, Ñang Baalo, Ñang Baalo réussir na lépp. Ñang Baalo gaynde la, waaye il faut ñu xam kan la Ñang Baalo doon dajanteel. Double Moteur wane gi mu wane preuve moo tax Ñang Baalo combat bi métti ci moom. Ñang Baalo mosut a bëri combat bi métti nii ci carrière am, mais bu bëggee daan daanaan da ngay daan daanaan. Double Moteur démérité wul, Double Moteur démérité wul, mais Ñang Baalo làmb nañ ko gën a joxaat cëram. Champion la boo xam ne jot na nag mu bëri mbër mu mag.
Comme ñan?
Ci kaw.
Ñang Baalo, Youssou Ndour combat.
Ñang Baalo.
Youssou Ndour.
Mais man dama bay combat yoo xam dama ko bëgg. Doomu dàngul Fils de Balla daa war a taxaw, daa war a leer.
Dafa war a leer ba tey.
Doomu dàngul Fils de Balla daa war a leer.
Te gis nañ doomu daangu ne sa ñan.
Kirikou nañ ko jël ñu boole ko Zos. Ndax réussir na, toll na foofu.
Baba Jaxal ñëwaat na tey.
Baba Jaxal, le retour de Baba Jaxal wëndëng bi.
Aliou Seye Junior.
Xam waa xaaral, Alioune Seye Junior Petit Lo day taxaw. Alioune Seye Junior Petit Lo combat bu jaar yoon la. Alioune Seye Junior Petit Lo combat bu jaar yoon la, waaye combat bi ma leen wax mooy Kirikou nañ ko jël ñu boole ko Zos. Waaw, loolu mooy làmb, ndax mbër bu nekk dañ lay may saas ci wàllu làmb. Waaw, jërë ngeen jëf. Yàlla yàlla defal jàmm.
Daa yor si comprendre, daa yor si.
Lamiñ di ratatat naan Zarko day daan. Léegi ñu doon duul xam nañ seen bopp, ñuy wax naan maa man. La ba mu tuddee yàlla du tey, ba mu tuddee yàlla du tey. Waa jeex na, dafa ñor, amatul werante. Sa Thiès Modou Lo dafa amatul werante. Lamba tërëdi, waaye Sa Thiès heure woon fekk mu dépassé fi. Sa Thiès du moroomu ñii. Xale yi xamuñu Sa Thiès, ñun ñu ko juddoo yar ko ñoo xam Sa Thiès.
Mais liiru.
Ma Waaw.
Liiru xeetu jëli bi. Parce que daa mel ni ko ëpp doole.
Waaye dañoo bokk. Du moroomam. Du moroomam. Bokkuñu.
Moo ëpp doole.
Ma ne moo ëpp doole, moo gën a féete xale, moo dàq bëre. Moo ah. Ñii ak ñooñee Ñii ak ñooñee, ñii ak ñooñee, ñii ak ñooñee, ñii ak ñooñee, musu ñoo yem.
Kooku mooy Lirou Diane. Ba tey ñu dem ne le laa ilaaha illallah. Lii kenn xamul lii lan la, lii kenn xamul lii lan la, lii kenn mësu koo gis. Laa ilaaha illallah.
Parce que ñoom loolu seen bëre la. Ñoom bu ñu laxasoo ci sa ndigg ba àndal dañ ko am. Loolu seen bëre soo ñaari yoon la non ci bëre bi, parce que nit mënu la jël benn yoon nax la ci nga def quatre appuis, arbitre gisul, ngeen bërewaat, ngeen delluwaat foofu mu defaat la loolu. Te ñoom seen bëre bu ñëwee Sa Thiès ak ñoom Balla Gaye, bu ñu laxasoo seen ndigg, lu ñu bëgg a def dañ koy def. Zarko heure bi mu def mooy waru woon a bàyyi Sa Thiès laxasu ci ndiggam, mais nag boo waree daanu cuune ngay doon.
Mais Zarko dañuy gis ni day bëgg di yooru chaque instant, lan la?
Bëreem la, mëninam la, da ko daan def di ci am ndam. Tey mu def ko échec rek, mais champion la.
Sa Thiès fu mu jëm ci la?
Modou Lo rek lay jëli.
Modou la.
Bien sûr. Zarko tey bu daanu Sa Thiès, ku muy jëli? Du jëli Balla Gaye. Léegi Sa Thiès daan na Zarko, na jël na ko Modou Lo may chance. Lamb du ak maas ak damante la, ñoom ñëpp ku ci nekk sa entreprise morom nga. Nañu mayante xaalis, mayante lamb, lamb sport la.
Jërëjëf suñu papa.
Félicitations.
Kontaan nañ, merci beaucoup. Waaw, ma nga noonu. Gis nañ li nga xamante ni moom la ASC Ibrahima Khalilullah, xaritu Yàlla bi, mais loolu am na solo. Ah, ñooñu suñu ay doyen lañ, dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la ñu wax. Waaw, Bamba Thiam, may ko, may ko, nee na nga jàkkaarloo caméra bi, jàkkaarloo caméra bi.
Non, bari dañoo tuul, amul rus, dañoo tuul.
Mais bëre bi ci Sa Thiès.
Non, gars yi xamuñu ko. Sa Thiès champion la, ndaanaan la, bokkul ak ñoom, bokkul ak ñoom. Après la ñu comprendre. Déedéet.
Waay waay waay.
Après la ñu comprendre.
Waay, kontaan ci yow waay.
Jërëjëf, loolu am na solo. Mu doon loo xamante ni lu am solo ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Ñu gis combat bu am solo tey, li ñu doon xaar ay weer di ko xaar ay bés, tey gis nañ li nga xamante ni moo fa jot a am. Ñu gis tey ni Sa Thiès bëree jaaxal na ñu bëree bëri, tey ni Zarko bëree tey jaaxal na ñu bëri. Peut-être daaw faraluñu woon, nee nañ nag lu ci ëpp lii bëreem la, day jekk saa rek yooru. Dafa yooru nag, ñu def ko ko ñaari yoon, waroon na ko mën a bañ a, Sa Thiès war na ko mën a bañ a réussir, mais dafa may Sa Thiès mu réussir li nga xamante ni moom la def, mooy ñaari kele yi nga xamante ni jot na ko tenté. Mu doon combat boo xamante ni combat bu gaaw la, combat boo xamante ni jàppoon nañu dina am xeex, dina li durer li nga xamante ni mooy temps bi mu jot a am. Mais ba tey dañuy xool li nga xamante ni moo nekk ci biir, xool également ñenn ci ay doyen, xool ñoom naka lañ gisee li nga xamante ni mooy combat bi. Ñu woy dugg ci biir, xool suñu ay doyen moo bokkoo day kii. Ba tey. Ma dem jëlaat kan?
Waa Zarko.
Ani ani waa kër gi la.
Waa Zarko.
Nañ dem noonu. Mais ñang bëgg nañ la mbër, may ñu loolu. Ñang bëgg nañ la.
Maa leen di fay.
May ñu loolu, may ñu loolu, may ñu loolu. Ñang may ñu loolu, chef. Chef nañu may loolu. Chef nañu may loolu.
Waaw.
Chef may ñu ko rek. Baalo li nga
Waaw, loolu lañ bëgg. Waaw, conseiller rek lañ bëree quoi. Merci maam. Waalo lan. Waa ñun ñiij lan dëkk, xam nga, di gërëm waa Waalo yëpp. Waa ñiij, waa Malla, xam nga, Jogo, xam nga, sanc ba fépp fépp fu Waalo Waalo nekk rek, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm doomu Cambérène ñëpp nag. Waaw, waa ñàgg sama gala meer, waa ñàkkurom, Tiwaan Pël, Garom, fépp, Kër Massar, Baaxu Baay Moussa, Géejawaay, maa ngi bëgg ñëpp. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp. Waaw, di leen fay. Xam naa lu gën a metti lii, ndax waajal nan làmba ji bu baax a baax a baax a baax. Ñëw nag dajanteeg jàmbaar quoi. Waaw, luñ foogoon ak luñ fi fekk bokkul. Waxtaan wax dëgg sa la. Waaw, wax sa baaxu wàññiwul sa baax dara. Liggéey na, am na doole si combat bi, mais dafa nekk xale ak mag quoi. Waaw.
Fan nga jëm?
Waaw, ñoo ngi nii rek, ku ñu làmb booleel rek nañuy bëre ak moom. Waaw, ñu demaat ci kaw.
Ada Fass, Liss Ndiago ngeen.
Waaw, ku ñu làmb booleel rek ñun mooy loolu, ku ñu làmb booleel rek, waaw. Billaahi, ku ñu làmb booleel rek, waaw. Non, waaw, non, entraînement la de, ànd ak suñuy coach Kaara Seetiam def, xam nga, suñu coach ma ab sa waa équipe dóor dóoraat bi yëpp, ñoom booy fay ku lim rek da ngay juum quoi. Waaw, di sant ñëpp nag. Waaw, billaay, di leen béggawaat. Waaw, loolu du problème. Non, tey su guddi, xam nga, mooy loolu ak affaire bi nii da nga war a, waaw. Ba pare nag di leen jégalu gaan yéen ñëpp. Am na ñu ma doon woo, ma leen di tey la maa ngi jégalu ñëpp. C'est que daa am su lu ma jóge woon, bugguma nekk fii, xam nga, di wax si affaire, daa amoon lu ma bëgg a wane rek. Waaw, di sant ñëpp nag. Waaw, maa ngi jégalu.